Salaamaaleykum mbokk internetu Dak Médina, tey ñoo ngi lundi 31 juillet 2023, ñu ngi fii Liberté 1. Tey nag ñu am fi benn tiis, benn naqar boo xam ni sunu un collègue photographe qui a été une référence ci milieu bi, koo xam ni ku joxoon nit ñi cër la, ku nit ñi joxoon cër la, muy Sidi Diop moo fi wàññeeku. Sidi Diop nga xam ni ñëpp nga xam dans le milieu de la photographie. Xam naa rek dañuy dem bi ci biir rek ñu xool tey enterrement bi ak hommage yi ko mbokk photographe am ak waa këram ak képp famem rendre. Après su ko ñu seetaan ko, su ko defee après tamit xam naa rek ñu ñëw tëj def benn conclusion ci sunu Sidi Diop mi nga xam ni tey moom lañ ñàkk.
Nit ku baax la woon rek, nit ku ouvert, nekkoon nit ku bëgg jàmm, nekkoon nit ku mën a téye xarit, nekkoon nit koo xam ne aussi dafa bëggoon valeur nit, day avancé loo doomu aadama. Daanañ bokk liggéey yu bari, liggéeyandoo nañu, mu doon nit ku civilisé aussi. Xam ñun dañoo am chance ci photo, ñun ñu fekk suñuy mag ay grand Omar Diop, Matar Ndour, Cheikh Thiam, Boy Naar, ñun ñëpp suñuy grand frère lañu, Omar Ndiaye, ñu nekkoon ak ñoom nag. Bon, ñu jox ñu leçon, ñu nit ñu amoon suñu jeune frère, jeune frère yooyu ñu jox leen leçon ba mun naa la wax ni ñun ñi nga xam ne ñoo nu mag mën nañu ànd ak ñoom, ñun ñi ñu mag mën nañu ànd ak ñoom. Donc loolu moo fi dajale ñëpp tey fii. Amul kii maay sa mag, amul lii, ñëpp ay xarit lañu. Mais wax la ni rek nit ku baax moo génn àdduna, ku fonkoon liggéeyam.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana foofu mu tëdd. Ñu ñàkk ku baax nag, muy Sidi Diop, ku baax, di un grand reporter photographe. Nit ñi xam ko ci dëkk bi, banque yeeg BCEAO fépp xam ko ci dëkk bi. Ñàkk nañ ku baax, ku am diine, ku mun a def teranga te kenn du ko wax, ku mun a def teranga te kenn du ko wax. Kon nag diñ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Sidi Diop jub na, Sidi Diop baax na, Sidi Diop conseiller la. Sidi ñun mënuñu wax sax ci moom, ci wax ci moom lu bëri, parce que tellement que c'est un conseiller. Chaque jour soo ñëwee, soo defee sax loo xam ne anormal la sax, Sidi Diop moo lay rectifier. Liggéey nañu ba ngoon, ma ne ko Diop, ma ne ko man daal tey daal neexul quoi. Ma ne ko Diop, mais man tey daal 7000 francs laa am. Ñu nekkoon hôtel King Fahd, mu reetaan ci xol bi ni ma waaw yow ba nga jógee sa kër da nga fi indi 7000 francs wala ma la may laaj. Ma ne ko Diop, wax nga dëgg de, ba ma fi jógee day indiwu ma ko. Mun ma kon nag santal Yàlla. Sidi dafa doon vrai taalibe Cheikh. Sidi Diop lu baax la ñu xam ci moom. Sidi Diop amul dara loo xam ni tache bu ñuul ci moom.
Wax ci Sidi Diop, Sidi Diop man mënumaa wax ci moom. Dakar ñëpp xamee nañ ma Sidi Diop. Kuy seet Sidi Diop sax dañ naan ko demal ci Kumba. Man Sidi mënuma kaa fay, sama càmmiñ bu baax la ci man. Yaa ngi dégg, dëgg ne man rek maa ñàkk, njabootam ñàkkuñu, man maa ñàkk, man maa wéet. Sidi mënumaa wax ci moom. Sidi baaxam man mënuma koo wax. Dëgg ne Yàlla, Sidi baax na, Sidi yërëm na nit, Sidi am na yërmande si nit. Te Sidi sama genn wàll la, sama xarit la, sama confidence la. Fi mu dem Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Tiis bi nga xam ne dal na ci le corps des photographes du Sénégal. Une très grande perte, parce qu'un très grand photographe vient de partir. Il était à la fois, Sidi, photographe depuis des années, plus de 25 ans de la CBAO Ndiagne, nekk aussi photographe de la BCEAO, nekk koo xam ne ku référence la dans le métier de la photo. Nit la koo xam ne Sidi kenn mësu ko xam ci lu ñaaw, kenn mësu ko xam ci wax lu ñaaw. Mu nekk nit ku daloon, nit ku mënoon boole ay nit, nit ku mënoon dajale ay nit, nit ku mën a defar nit. Parce que booy seet ci man, wexoon naa wex goo xam ne ki sama génération, xëy na moom maa ko njëkk a liggéey, man ak Boy Naar yi, mais wexoon naa ci génération wex boo xam ne bokk na ci li nga xam ne moo ma daan dalal, moom Sidi Diop.
Ñàkk nag sama mag bu mag ju baax ju ma bëggoon trop, boole ma dara. Loo wax mu ne la blanc day bokk par force, blanc kenn du ko tee bokk. Fu muy photo dee blanc day dugg par force. Kooku mooy Sidi Diop. Sama mag la, sama xarit la. Moom laa denc léegi si armeeri Yoff. Ma koy jaale njaboot gi, di ko jaale photographe yëpp, kanam photographe Dakar yëpp, ñëpp ñëw nañu. Ku nekk génn nga fi li nga am si xaar bu takku, ñu jébbal ko famille Sidi Diop.
Et maa ngi gërëm photographe ku mel ni Boy Naar, taxawal fi taxawaay bu rafet, lépp boo ko organisé, defar na ba mu rafet, kenn merul. Photographe yi kontaan nañu, foyer bi kontaan nañu. Sidi Diop daal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla la ko Yàlla xare àjjana.
Te Sidi Diop nag dafay xaw a jafe tey, parce que sunu xarit la woon, sunu rakk la woon, mais c'était un garçon qui était d'une dimension extraordinaire, parce que ñun ñëpp mën nañu seede ne ko nitu lislaam la woon. Mën nañu wax sax ne boo extrapolé sax da nga naan Sidi Diop waliyu la, parce que lu baax rek la doon def. Loolu moom mën nañ ko seedal, lu baax la doon def, lu baax la doon wax, te masul wax, masul ànd ak, masul wax ak kenn xaal ma Yàlla quoi. Tout le temps il était en train de boole ay nit. Des fois man par exemple, man damay wax sama cas rek, depuis au moins 30 ans Sidi Diop daf may jox sukkaru koor, te nee nañu teraanga yi gën si teraanga yi, li nga mën defal sa bopp, nit defal la ko. Te Sidi daf ma daan defal loolu. Et malgré sa maladie, weeru koor bi passé rek yónnee na ma sukkaru koor. Su ma ko waxee mu ne ma: "Grand, on te le doit." Mais kóllëre man mënul weesu loolu, baax mënul weesu loolu. Sidi daal dañ koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu su bàmmeel Yàlla. Waaw, absolument, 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 absolument. Véritable jonction, véritable jonction la woon quoi. C'est-à-dire que Sidi dafa nekkoon si boor bi, nekk si boor bi quoi. Est-ce que tu as, nous les anciens, il était à nos côtés, et les autres et les plus jeunes, Sidi da leen doon aiguillonné, di leen teg si yoon. Générosité ëpp loolu.
Ku joxoon nit ñi cër la, qui faisait une jonction entre les différentes générations de photographie. Am na ñu mag, am na ñu nekk ci digg bi, am ñu nekk ndaw yi, mais Sidi ñoom ñëpp la dem coordonné. Sidi mosuñu gis lu ñu metti ci moom tey, lu dul tey jii mooy bi nga xam ni gisatuñ ko. Sidi lu nu mujj estet wala loo dugal rek mu encouragé noonu. C'était une référence, une personne qui savait gérer la relation humaine. Vraiment ma koy jaal mbokku photographie yëpp, di ko jaar corps bi yëpp également, di ko jaal njabootam. Te nit ñi tamit ñu naan nañ jël exemple si ñoom, si moom, parce que tamit koo wax rek Sidi, malgré que sax sa maladie, mais il s'est débattu également dans les cérémonies des autres. Ku mus a xewle rek, Sidi mus na la ñëwal. Ba man mii sax, ba may ngénte, fekk na ko mu di mu nekk feebar bi ko tëraloon, mais fexe na gag-gag ba ñëw rek. Vraiment di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, alaaxira doon noflaayam rek. Vraiment tam Sidi ñu koy rendre un hommage. Sidi, Yàlla na Yàlla xaare àjjana. Jërë ngeen jëf. Tey li la leen indiloon tey si reportage du jour ci Dak Médina.
Dak Medina.